شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Mais bu nu weesoo loolu, bokk na ci mauvaise habitude yi ci biir koor fii nii, mooy xeeti lekk yeeg naan yi. Ngay gis ku nga xamante ne dafay romb lu ne mu bëgg koo jënd, yaakaar ne bu ngoon jotee lépp lay lekk, mais daanaka bu naanee ndox rek dafay mujjee tayal. Léegi koor dañoo ñëwoon ñun pour xeex ak suñu bakkan. Bu ñu demee ba mën a am alal yu bëri, mën a def lu bëri sax, ñu def lu yem pour mën a xeex ak suñu bakkan. Mais bu ñu demee ba nga xamante ne koor yow yaa ngi xiif ak di mar pour di xeex ak sa bakkan ba pare def contraire bi, loolu naka nga jàngatee lekk yi bari yi nga xam ne dañ koy jënd weeru koor ak di voilà?
Gisoon naa benn étude boo xam ni da doon wax ni, xamatuma ban pays la, je crois ci pays arabe yi peut-être, ñu wax ne consommation bi ni muy yokkee ci koor, alors que loolu c'est contraire, dafa safaanoo ak li ñuy xaar ci koor.
Bàyyi na deux plats de.
Waaw, boo bàyyi deux plats, kon kay ça veut dire que ni waruloo jéem a rattraper plat yi nga bàyyi. Kon koor du question rattrapage, di ko jéem a rattraper ci xëdd ak ndogu, déedéet. Boo seetee ba seet d'abord, d'ailleurs même ci côté santé ay lor kese la. Ñaareel ba ci côté diine ak jubluwaayu koor, kon xamoo lan mooy ruuxu koor, l'esprit du jeûne, mooy tere sa bopp foqale ak lu sa bët tegu nekk ci rek nga ne naa fexe ba am ci loolu. Même bu dul sax lekk ak naan, consommation ni lu matériel daal, comme ni nga ko waxee, boo rombee ci mbond mi loolu kii jël ko teg ko ci table bi. Mais même bu dee sax tey ji nguur, bëgg nguur wala bëgg pal wala bëgg daraja, yooyu yëpp koor daf lay jàngal ne jaru ko. Li am solo daal mooy bëgg jege borom bi subhanahu wa taala, taqwa bi mooy loolu. Te ku la ëpp ragal Yàlla, kooku raw na la. Leneen lum la mën a ëppale te yow nga ëppale ko ragal Yàlla, bul ko ñee ci dara. Waaw, te xamal ni lum la ëppale te du ragal Yàlla, xamal ni loolu du mujjee fu baax. Kon Abdou Khadir, nga gis ne yaa ngi woor. Sénégal dañuy jaawale, comme ni ma ko waxee, dog ak reer wala koor. Li ñu ci soxla rek mooy bu dog jotee ña xam ne léegi il faut nga def dara luy wane ni koor gi fii la yem. Bu ko defee nga dog. Gis nga dog boobu, yenn saa mu doon dogee tàndarma, su ko amul mu guux ndox, jeex na. Après nag léegi, comme li ñuy wax fii ñu sunu aada, nga dem reeri. Kon léegi jarul ngay feesal table bi jambon, raisin, ay pomme de terre sautée, xaw ma lu ne boole ci lekk yooyu sax yu ci baree bari liñ ciy rax yëpp importé ko, dañ koy congelé pour mu ñëw. Li ci nekk ci ay produits chimiques, nee naa la déjà rek yow ci koor gi de yaa ngi ciy feebaraale te kenn santu la ko. Ba pare nga teg ci table bi bëgg a lekk trois plats, parce que li nga bëgg a ndogoo noonu, après bëgg a reeraat. Am na ñoo xam ne sax ñi sant Fall minuit ñu ne xaw ma dañuy lekkaat pour bañ a kii, pour suñu biddantee fekk am na nekk seen biir. Bu ñu biddante wu nag lekkaat. Mais nit ki mën na lekk quatre plats ci guddi gi fii ci koor, mais loolu yàq la ba pare ak ñàkk a xam li nekk ci koor. Loolu nit ñi bokk na ci solution ñu teel a yar seen njaboot ci loolu, mooy que nañu teg lu woyof, ku nekk nag ak li nga bëgg a dogee rek. Mais gi nga soo amee sa tàndarma nii, am sa café wala sa kénkeliba et cetera, mel na wala peut-être sa daggitu mburu, am ñoo xam ne dañuy bëgg daggitu mburu ak tuuti beurre noonu, doy na. Loolu ngay dogee nga dem. Am na ñoo xam ne dog boobu mooy tere, mooy tax ñu faat waxtu timis, nekk fa di sàq mi di naan ndox. Bu ko defee nga dog rek julli timis, wala nga dem ci jàkka ja, boo jullee yóbbaale tàndarma, boo dogee lokk loolu julli timis, boo dellu see nga reer directement. Par exemple nga teg vrai plat bi, famille bi toog ñu reer, loolu doy na, ngeen xaar na xëdd. Kon woor ba pare consommation bi di ëpp, faqale bi di ëpp, lekk ba doo mën a noyyi, li tubaab di wax gavé wu, loolu yëpp du tax nga rattrapé, da ngay feebar, parce que borom bi dafa am nu mu bindee sa yaram ak digestion, dafa am temps bu muy jël, am lekk bu ci nekk nu muy woowee wala nu muy woowee nu mu koy lijjante. Kon soo xamul loolu, lu ne nga sol ko ko, parce que ci turu damaa wooroon, damaa xiif, kon loolu am na problème.
Très bien, très bien. Mi ngi may fàttali wax bi nga xamante ne moom leen bind ci hôpital yi gën a mag ca Allemagne. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan ñun ay nit lañ ñu nga xam ne balaa ñoo lekk dañuy xiif, te bu ñu xiifee tamit bu ñuy lekk du ñu regg. Daal di bind Muhammad moom moo wax wax jooju ci hôpitaux yi nga xamante ne moom moo nekk Europe, fa lañ ko bind. Kon donc loolu dafay nekk lu am solo. Imam, ci biir loolu, xam nga fan yii la doon waxtaane lu jëm ci danger bi nga xam ne moom la réseaux sociaux yi am. Ñu jàll suñu deuxième point bi, xam naa fi la ñuy tëjee parce que waxtu yi mi ngi ñuy dab. Réseaux sociaux yi ak danger bi mu am ak xale yi nga xamante ne xëy na réseaux sociaux yi daf leen a fekk ci xëy na yar, façon yar ban leen yar, yarin ba, ñaawaay ba wala leneen lu ni mel. Réseaux sociaux yi ñëw gën a prolongé loolu. Ci Mbuur fan yi dañu dégg ay xale yu jigéen Yu nga xam ne dañoo futteeku na leen seen yaay jure woon ak ay góor, booloo nekk mbooloo di def jëf ju nga xam ne kenn mënu koy nettali, ba pare di ko filmer, di wut ay groupe di ko ci dugal, ne kenn ku nekk di ko apprécier. Bi ñu demee nag ba nga xam ne dañoo am ay problème, am ci koo xamante ne moom moo jóg moom tamit aussi pour bëgg a fayu, daal di fexe ba fuité li nga xamante ne moom moo di vidéo boobu, mu indi ay jafe-jafe yu nga xam ne yu bëri la. Am na ñu nga xam ne ñu ngi leen jàpp benn benn di leen yóbbu ci yoon. Phénomène bu mel noonu, bu ñu demee ba ci suñu réew ñu ciy gis lu mel noonu, def lu ñaaw, nit da ko daan def di làqatu, mais di ko filmer, di ko teg, di ko apprécier, loolu lan lay tegtal? Yarkat yi ñoom ñoo dem démissionné, wala parents yi démissionné, wala lan la?
Waaw, loolu yëpp a ngi ci, mais lu raglu la, lu phénomène bu inquiétant la, parce que léegi daanaka doo toog 2 fan, 3 fan déggoo lu mel noonu ci gox yëpp nag ci Sénégal. Réseaux sociaux yi nag gën di ko dooleel. Su ko defee, loolu dañ ci war a bàyyi xel que ni fi mu nekk nii jeunesse bi ñu ngi ci danger bu rëy, ñu ngi tiim ay menaces yoo xam ni suñ leen bàyyeek ñoom, bañ leen a jàppale, bañ leen taxawu, toskare dina am. Te man saa su ne, Abdou Khadre, damay faral di wax ni saa yu ñu ne xale bi def na lu jaaduwul rek, dinaa ne toujours ana mag ña. Te nag dëgg la ni du xale yëpp nga mën a tënk, du xale yëpp ngay wax ñu dégg. Moo tax it, Abdou Khadre, bari na lu dal xale boo xoolee ni ku ñàkk kilifa lay doon. Mais xale kilifa dina ko dimbali trop. Nga rawatina temps yi li ñu doon wax ñëpp ci xale yu jigéen yi, affaire élection Miss yooyu ñu fi doon wax naam naam. Boo dégloo histoire bu baax, na nga seetlu toujours, da ngay seetlu ne kër gi amul ko fi am baat, benn autorité boo xam dañ koy déglu. Da nga koy seetlu, rawatina papa, na nga koy seetlu. Gis nga scandale yi ngi di nga gis papa ji wax, est-ce que yaay ji nga gis muy wax wala magam et cetera, parce que papa ji dañ koy gàcceel, amatul baat ci kër gi. Moo tax loolu su xewee moom du sax sawar a génn di wax, di défendre doomam wala kenn, parce que joxatuñ ko woon cër, parce que ñàkkul sax waxoon na bu leen def lii ñu def ko. Kon nag léegi déjà góor am baat ci këram, c'est très très important, parce que bëri na loo xam ni gis nga jigéen bu xamul diineem rawatina da koy ñemeloo ay doomam, rawatina doom bu jigéen. Xam nga doom bu jigéen ak yaay moom, bu fa diine doxul ak kilifteefu baay, lu bëri mën na faa yàqu. Léegi nag comme léegi féministe dañ fi am doole ak ñeneen ak ñeneen, lu ndaw loo wax dafa contre jigéen ñi ak dafa contre droit jigéen ñi ak seen àqu yelleef, lu ndaw loo wax xale tamit léegi ñu dañ bëgg a toroxal xale, droit des enfants. Léegi ñun tam il faut ñu xam lan lañ bëgg ba loolu ñu tuddee droit des enfants ak kilifteefu góor ci këram, code de la famille. Lii ngay wax ni dafay indi question débat boobu yëpp, débat wu famille, débat autorité parent, débat wu xale mooy kan, et cetera, da ko indi. Nga gis tamit ne réseaux sociaux yi effectivement dafa laaj aussi la loi bu gën a protéger jeunes yi ci affaire li ñuy jokkalante réseaux sociaux yi, mais en même temps aussi ñu gën a yar xale yi surtout ci l'islam, ci valeur l'islam, ñu xam réseau social jumtukaay la. Comme ni ñu waxee léegi ci suukaru koor, jumtukaay bu islam xasee ba ne jumtukaay bi dagan na ci boppam, parce que du jumtukaay yëpp a dagan. Tey ji boo demoon jël xaalis, carte xaalis jumtukaay la. Xaalis boobu boo ci ajee Màkka doo am aj Màkka, boo ci joxee sa waaj, parce que jumtukaay bi ci boppam moo daganul. Kon tamit jumtukaay réseau social yore benn moyen boo xam ne da nga ciy joxe ay xibaar, moom ci boppam kenn mënu wax ni araam na. Amaa nag léegi la nga koy jëfandikoo ak tasaare ay message ak wuññi sa arm awra, gis nga def ko ci réseaux sociaux yi, nga def ko ci mbedd mi fii moo tane, parce que boo ko defee ci mbedd mi, ñi ko gis fii ci mbedd mi rek ci ñoom lay yem. Mais lii àddina bi yëpp lay wër ba pare nag ba faw day dem rek. Donc yow di nga dem ba xale yooyu par exemple bëgg nañu ëllëg ñi ci nekk góor am soxna am ay doom, ñi ci nekk jigéen am kii. Loolu réseau yi mën na génnewaat loolu. Nit ku la contre mën na jékki-jékki rek mu génnewaat daane yow da nga am looy wax, yow ba nga nekkee xale yaa fi defoon lii, yaa fi defoon lii. Ba pare ñu ngi toroxal seen i waajur tam ndeysaan, parce que yow fu nekk nii xool ban waajur moo ñaan sa doom bokk ci lii. Ba loolu xewee ku nekk ca waajur ku nekk yaa ngi naan yàlla na ma yàlla suturaal, ah, parce que lu ci mën a xew rek dinañ wax ne est-ce que du ay waajur ñoo sàggan, donte woon am na xale yoo xam dañoo tël seen tëw bopp. Kon nag waajur boo xam ne tam da ngaa sàggan, lu mel ni da koy feeñal. Aha, boo sàgganee sa njaboot tamit yaratoo leen, di nga gis sax ay nit ñu baax, ah, ay paa yu baax yu bien dem tout le temps jàkka ji yore seen kurus lu et cetera, mais duñ wax dara seen i doom.
Ak foofu sax noonu am na benn journaliste bu siiw sax fu nga xamante ne Sénégal ku mën liggéeyam, daf may wax li ngay wax ni, nee na man liggéey naa lu yàgg, am sama njaboot, am sama lépp, mais xam naa ne jigéen daal place am mooy kër ga. Parce que li ma doon dàq ci àll bi yëpp ci ay salaire, gëm naa ne bu ma toogoon am na yu bëri yu ma raw yu nga xamante ne dinaa ko mën a dabaat.
Ah kay, ah kay, te ñun imaam yi xam nañ ci lu baax, xam nañ ci lu bari. Léegi nit dana la woo bay jooy ci téléphone bi ci doomam bu ko të, xamul lu muy def, mais ci boo waxtaanee ak moom ci biir, lu mu la ñemel woon wax ci Tàmbali ba dana la ko mujj avoué, dana mujj wax ne man sàgganoon naa ci moom, fayal naa ko lu ne, defal naa ko lu ne. Maa ngi fàttaliku benn anecdote bi ma nekkee, bi ma dëkkee Parcelle, benn xale la police indi, ñu ngi ko njoñ noonu, mënatu ko indi. Xale bu am doole taxawaay nii, peut-être ay 25 ans, waaw, ngi njool am kattan nii, policier yi di këtt këtteeg moom noonu. Daf leen ñemewul dóor rek ndax li ñu nekk homme de tenue, mais moo leen ëpp doole. Ñu indi ko noonu, mais mi ngi ànd ak yaayam. Yaay ji drianke nii, mi ngi kii nii, solu ba rafet, façon or yu nekk mi ngi ko takk. Mais ba ma dégloo wax bi, benn waay ne ma: "Dégg nga wax bi?" Ma ne ko, mu ne ma, ma ne ko: "Man ak yow ñoo bokk nañ ko analyser." Mu ne ma dafa juum. Ka ndaw si mi ngi naan policier, mi ngi jooy de, mi ngi naan policier: "Waaw, sama 3 millions la jël, dajji sama armoire bi ma demee Italie def fa une semaine ñëw, te ba may dem rek may naa ko 100 000, nangam nangam. Gis nga jeget bi moom rek moo ko sol Dakar, lu nekk lu xew ci dëkk bi maa koy jëndal." Benn waay ne ma: "Gis nga, xamul ne mi ngi foofu la yàqee doom ji. Xoolal lu nekk mi ngi koy defal xale bi, terewul mu dem Italie, xale bi toj armoire bi, jël 3 millions, woo ay copains, ñu dem ci benn dëkk, du ma tudd gox bi, ñu dem fa di noos, mu indi xale bi police di jooy naan lu nekk maa ngi koy defal." Gis nga temps yi xale jigéen yooyu tam filmé woon seen bopp fii ci benn gox fii. Am na ci kenn koo xam tam yaayam bu mu génnee dafa ne manqué wul dara. Benn waaye ne ma: "Non, manqué na lépp, manqué, au contraire manqué na." Gis nga kon question yi dafay feeñal autorité waa kër, kilifa ci kër, rawatina góor, nañ ko joxaat baatam ci kër gi. Wax naa ko keroog sama benn xutba, ma ne jigéen bu ngeen yaakaar ne mun ngeen sëyee nu mu leen neexee te am lu leen neex seen njaboot, yéen a ngi nax seen bopp. Waaw, na ngeen a ngi nax seen bopp. Beneen bi mooy que gis nga Abdou Khadre, di wax ak say doom, di xam fuñ toll ci luñ ne. Firiwul da nga leen di njatt wala kii, déedéet, du question ñu ragal la, parce que suñ la ragalee di la nëbb doo xam. Mais di waxtaan ak ñoom ba ñu wóolu la, xam ne yaay seen waajur, yaa def leen xarit. Loolu ñu bëri tam dañ koy raté. Beneen bi mooy que bu fekkee sa doom tam gëdd rek, waaw, bu génnee dem defi lu ko neex, bu mën na nekk mel ne waliwu nag ci sa kanam, du sigi sax, bu génnee toj dëkk bi mii kër. Beneen bi mooy que kon xoolal, booy am na say doom di waxtaan ak ñoom, ñaari waajur yi dañu war a bokk même niveau d'information. Man mos naa toog ci benn banque, am lu ma doon lijjanti, mu am benn femme, xam naa daf ma wóolu nii, peut-être mu xàmmee ma rek, mu ne ma: "Lan nga may conseillé? Man de gis naa ni juum naa quoi." Benn femme, ma ne ko: "Ah, loolu c'est rare." Ma koy tooñ, ma ne: "Yéen jigéen ñi." Mu ne ma: "Waaw, parce que sama doom bu góor temps yi ci li mu nekk, xam naa ni jaaduwul te dama ko nëbb papa ji." Ma ne ko: "Non, waxtaan ci ak papa ji, lu mu metti metti." Mu ne ma: "Su ma demee kon?" Ma ne ko: "Soo demee, waxtaan ci ak papaam, lu mu metti metti ngeen toog waxtaan réglé ko, parce que sinon di nga ci am lu gën a naqari."
Yar dañ koy sot de.
Waaw koy, da ngay nëbb ba lu tax ngay nëbb nit ki waajuram? Kenn waru ko nëbb. Ñoom moom waajur yi kay ñoo koy nëbbal mbedd mi, ñoo koy suturaal, mais waajur yi waruñu umpale li mu nekk, parce que buy feeñ dana metti. Léegi nag beneen bi, Abdou Khadre, sooy waxtaan ak say xarit, say doom, def leen xarit et cetera. Fréquentation groupe yooyu ngay wax, Abdou Khadre, dëkk dajewuñ ci mbedd mi ni ay xarit lañu. Kon àndandoor, kunu maa sadiqin, da leen ànd ak ñu baax, ñu dëggu. Kon tamit di xam say doom ñan lay fréquenté. Ki nit ñëw nga ne ko: "Kii doom kan la?" Kii di ko pa xoolal, même bu dee kii mag ñi doon nañ ko def, kii de papaam ku baax la, kii mbaa yéen a ngi xool seen i waajur. Comme ça xale bi xam ne yaa ngi xam ñi muy àndal et cetera. Ak tamit seen WhatsApp yeeg yëpp noonu, ah, di leen wax ne mbaa yaa ngi ci def ay recherche sa cours yi pour gën a am information, bu leen topp yi xew ni, di waxtaan ak ñoom. Loolu tam def ci am solo. Kon mu ngi noonu daal.
Imaam, li nga développé am na solo, wax dëgg Yàlla. Loolu dafay gën a permettre sax ñu gën a xoolaat li nga xamante ne moo di kër yi, xoolaat xale yi tamit aussi, def leen xarit, comme ni ko Yonent bi di waxee. Xale yi, boo demee bay jàpp ci loxo bi, da nga war di ànd ak moom di def. Boo demee ba mu toll ci yenn âge yi, nga def ko sa morom. Boo demee ba àgg fenn fi, nga def ko sa xarit. Parce que Yàlla daf leen a boole rek ci àdduna, mais bu weesoo àdduna, kenn ku nekk day daw moroomam. Loolu nekk na lu nga xam ne lu xaw a doy waar la. Ni ko noonu ci wàllu ànd googu tamit ngay wax, daf ci am solo. Fa kam min jahilin arda xaliman xiina waxa. Bari na ku nga xamante ne dafay ànd ak nit ku baax, mais quelque temps rek nga gis mu commencé soppeeku. Àndandoo dafa bëri doole, comme noonu nga koy waxee. Lu am am solo la. Sujet bi, xam naa li ñu ci war a développer lépp dafay bëri, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Tey jii nag ñoo ngi àndoon ak yéen ci seen jataayu koor gi ak actualité bi, doon ci def rek ay jàngat. Ñu ngi leen jox beneen dig daje. Abdou Khadir nekkoon ci microphone bi, ànd ak ki nga xamante ne moom moo di l'écrivain al imam Konté. Ni ki noonu tamit ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Libaas ci wàllu xarala gi. Ñu leen jox beneen dig daje. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.